Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Salaamaaleykum mbokk julli di seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii si Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ngi ziar mbokk jullit yëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, di sàkku ñëpp abonné si compte YouTube bi. Di wax njariñ la si képp kuy julli rek, compte YouTube bi njariñ la si yow. Di yëgal mbokk yi ñuy suivre, ñu ngi jàngale si WhatsApp bi ay cours en ligne. Ku mu intéressé, numéro bi mooy 77 655 55 48. Ku ma bàyyil message si WhatsApp bi rek, danaa la tontu incha Allah. Su ko defee, téere bi moom la ñuy tuddee Zajrul Xulub, jàjju xol yi. Suñu maam Mawlaaya Cheikh Seydi Hadji Malick def ko, radiyallahu taala anhu. Mu ne: xel ndax yatiib dana tey addahru jamono intaara nam naaw na alxuraabu baaxoñ bi. Karaw gu ñuul gaa xam ne nit ki moo ngi koy am, moom lay tuddee baaxoñ. Mooy nit ki su demee ba karaw gu ñuul gi dem ba jaaw dikkal ko, mën a ndax foofu dund dana fa neexati. Wajaa ate dikk rasulal mawt, ndawal dee, yenu bu di wuutu baadu karaw gu ñuul gi. Ndawal dee mooy bejjaaw. Bejjaaw su ñëwee, leetar la boo xam ne dana ko envoyé di la yëgal ne la léegi nga jóge fi. Araaka gis naa la nasiital mawta ngay fàtte fàttulu dee, wal mawtu dee mawridun rootuwaay la. Fali kullin ñenn képp kenn su ñun nasibun ab cër min baxril mamaati tukkee si géeju dee. Koo gis rek xamal na dee am na pot pot boo xam ne yaa koy tànqal sa bopp naan ko, ndax dee dafa mel ni comme géej. Képp ku mar rek am nga pot boo fa war a naan, ku nekk yaay naanal sa bopp sa pot nag. Ala kulli mawludin képp ku judd, fala shakk amul benn sikk annahu nag moom yusallimuhu dana ko nuyu asu ubu dee yaasal xabib yow bi la soppe. Képp ku judd ku mën a doon, bis dana dee, maanaam bis dana jot dee dikkal la. Alaa dama ne kullu mawludin képp ku judd, wa in taala donte yàgg na umruhu dundam, sa yaduhu xalsef naka woo daa il hulka aji woote ji alkande sa su la wooyee wayu jub da nga wuyu malakul mawtu. Moom ni ñuy tuddee daa il hulka, ndax arab dee da koy tuddee alkande. Wa iyaak maa la wattandiku la tadbiran settantal gu bari, foo toll rek di settantal. Xamal ne mbir yi settantal gu bari yoru ko de. Fa ma wëdde di nekk si loola naafeen njariñ. Ñu ne ko maam, si lan la njariñ nekk? Mu ne wasallim na nga jébbal umura say mbir ilallahi jëm si Yàlla, te tubu nga tub, bàyyil mbireeg Yàlla muy def lu ko soob rek. Waxayir na nga tànnaloo Yàlla, wala taxtar bul tànnaloo sa bopp. Fa kayfa ixtiyaaruna, naka lañuy tànnaloo ñun suñu bopp? Wa inna maqaabatil umuur nekk na si fàdduk mbir yi taqiib, maanaam ay kumpa, maanaam ñun xamul lay xaw suba. Kon xamul lay xaw suba rek, na bàyyi mbiri Yàlla. Alaa dama na farda na nga gërëm maa yàq di laa xam ne daf na ko dogal ilaahu Yàlla bi mulkihi si nguuram gi. Yàlla lum dogal soo bëggee jàmm d'accord si frida nekk na si d'accord la Yàlla dogal. Man ka man Yàlla mooy kaa xam ne yusibu mooy yool bil mutii sa la nga topp rek, ku nekk la nga def rek la la Yàlla defay. Wa maa yafalu lépp laa xam ne jëf na ko haadi Yàlla mi aji gindi mbindéef yi, aljalil Yàlla mi aji màgg bi xalqihi si mbindéef yi, fa zaaka lool jamilun lu rafet la. Yàlla lépp lu mu def rek lu baax la. Yartadi dana ko gërëm mu ni bun aji dellu si Yàlla. Alaa dama na daaru duniya kërug àddina gi, daaru nawka kërug meddi la, wa jiifatun kër daaru nawka kërug dof yi la, wa jiifatun kërug medd la de. Yu jaasi buhaa def na ko xëccoo kalibun ay xaj. Faax sa rawatinikul bitil ka bokk sa xajee de. Àddina dafa mel ni medd, xaj yi ñoo koy xëccoo. Kon yow bul bokk sa xaj ya. Alaa dama na innaha nag àddina daarul xuruur kërug waraakoon la. Fa man safa ku sell ala ay su dundam la dëgg ñeel min ha si àddina bi, fal ku dóoru ay nax nax aqibu mooy mujj ga. Àddina sa dund su fi neexee tamit, bala ngay dee sa dund naqari. Alaa dama ne innama dunya naka àddina bi saraabun dafa mel ni ñunu bi xeeatin si pàkk. Àddina dafa mel ni ngay dox si naaju tàngiw rek, mar lool, jékki-jékki mel ni kuy seen ndox sa kanam, fekk naaj wi moo formé wu mel ni ndox noonu, nga yaakaar ko ndox. Soo ñëwee bu foofu doo fekk dara. Àddina noonu la mel. Waaye yaxsibuhu def na ko njortoo moom ñunux boobu asaami aji mar ji sarabañ naanuwaay yajubu nee na so yajub muy dog masaafa boobu la distance ilayhi jëm si moom Maanaam ngay dox di ñëw si moom, waaye soo ñëwee ba egg si place bu nga doon séenee wa iyaaw foofa lam yejji doo fekk bi shay'in si dara. Wa innal ayna naka dee musibun, nee na musibun aji jot la minhu si yow. Dee yàgg-yàgg dana la jot, maanaam musib ma aji jot minhu si yow. Àddina nag la asxaru moo gën a mën a njabar min Haaruta, si malaaka bu ñuy tuddee Haaruta ak Maaruta. Xaala wax na zali habibu yeneen bi moom wax na mooy soppa Yàlla, safiun moom mooy aji ràmm li kullu musnibina ñeel way bàkkaar yëpp. Ala waawe ala dama ne xubbuha bëgg àddina rasul xataaya mooy bopp ñaawte fi jamiaha mboolem seen. Wa yulqi dana sànni adduna àddina bi sahral wara i si gannaaw mbindéefi labi ba aji xel lu ko am xel daal da nga jël àddina sànni ko sa àll ba. Àddina ajuzun màggal la furukun ba aji tomronk fa chiyaabi aruba ñu solal ko yërey seet bu bees. Xururu duna warug àddina bi maa dina way paasaña ajibu yéemul na leen xablu la leen njëkk. Àddina avant ngay ñëw yow suñ maam yi fi jiite woon àddina si boppam da leen a jommaloon. Wa in adxakat bu la reeloo moom àddina yow man bis sa tëb kii xal saf na laa jooyloo bi suraatin su la gaaw. Àddina su la kontaan loo tamit bala yàgg mu jooyla la, moom mooy mu naqaral la. Kon nag wala xeere déet yiw fi la saatin di nekk si bànneex baax na nekk na sa lahibun ay naqar baax du gannaaw. Alaa waawee alaa dama ne àddina daal man képp kaa xam ne yaj ma moo ngi boole àdduna àddina bi mislu duudul xas dafa mel ni saxu buusa baale. Benn sax la woo xam ne day jël li muy dundee yépp dugal ko ci biir néeg bi daal di fatt boppam nag ràbb néegam ba pare fatt néeg bi yaakaar na du dee, fekk dee sa biir la koy fekk. Àddina tamit noonu la mel. Wala duudi yi ñeel na sax wow la tatuba alkande fi man suujihi sa ràbbam ga. Wala tekk bul nekk yow mi man di bokk si ñaa xam ne xurra àddina war na leen min bax di xafla gannaaw ban sàggane. Wa yow mi isdaamil aalamina bis radralo mbinde fi xasibu la jafe lay doon. Tox fii day nëbb moom àddina xabaiha ay bon bonam wa tubdi muy feeñal maxaasinan ay rafet rafetam. Nasu nangoo kan nangu waa kon moom àddina li ma tutil xabiba lépp laa xam ne jox na ko ab soppe moom àddina salubu rekk waa kon la ko mooy dana ko nangu. Wala tan sa bul fàtte tuula dahri yàggug jamono. Laa tan sa bul fàtte laylatan guddi gaa xam ne sabixatu ak xëyam yi xaddu dana lim xëyuba say ay fiihaa sa bis ba mooy bis bu ngay génn àddina. Ala waawi ala dama ne aaxiril anfaasi mujjug sag noy daawim na nga sax bi fikri di ko xalaat sakkuyil xijaa yow ma aji ñaw xel yahibu dana la tiital yowmal faraaqi bi si teqalikoo ba. Fa yaa ayyuhal baani ee yow aji tabax ji maxalla diyaafatin këru gan gi di tabax ay étage yu kawe rek di dem. Alam taalam ndax xam nga ne anal jalaa naka dee xari bu la jege la. Sa tux bi ko xalsef na laa xibaar ayaamu fan yi annaka naka yow laa ibun aji fongo ke annaka ba mel ni yow yaa hazal xabi yow bi la aji bew salibun kon rekk ci xelam nga. La amruka gëñ naa ko sa dund sa maa yux ni du la jëriñ almaxaani kooma anil fata walif asi cam ida damma bu tàppee tari bu suuf aw saalal muri bi cëru doomu aadama. Bis bu la dugalee si suuf nga xam ne foofu alal jëriñu fa. Yaa way xawana toskara faanin aji jeex kaana mu nekk yestadu di wéeru faaniyan kuy maanaa su koy jeex ne moom. Naka ngay fekkee kuy jeex ngay wéeru su moom. Tamasak jàppal bi baaxin sa aji des ji te mooy Yàlla lay sa yaqi bu nga xam ne den ma ji fàddu an ka si yow. Waxudda limal nafsaka sa bopp minal amwaati maanaa bokk su way dee ñi. Su ko defee naa bi san ngay aji sànni duniya àddina bi waraa ko sa gannaaw tunibu ngay aji dellu lil ilaahi jëm si Yàlla. Fa yaa ajaban kaa la ñéemu man kaa xam ne yaxrubu day daw naara sabara naa iman mu sax di nelaw rek. Wa man ak waajaa xam ne yatlubu day sàkku janaati aljanna wa moom laibu muy farak. Kafaa doy na aaliman ngay xam ana turaaba naka suuf yadmuhu dana tàpp sa yaram wi de sara um ndox mu naqari saraban mooy sa naanuwaay wal fanaa lu néew a néew néew say bëgg génnaat dina su la ko joxee dana la doy wax xasibun nee na ak jaat maanaam soo génnaat dina si bantu jaat lan lay teg. Lasiisu taami bànneexu ñami li rek sin su saba lay mujjee de ndeysaan. Wal mu laa yëre yi rafet yi waxar xin su xottee ko lay mujjee de. Wa nu ama jigéen ñu rafet ñi wal bilaa si ràpp la ñuy mujjee yépp sa yo bu xalsam naa dellu. Wa kafa doy na waa'isan si waaraate de. Waaraate ba xam ne yahi bi dana tiital lil xaafiliina ñel way sàggan ñi yow ma bis ba xam ne yafiru daf na daw almar u nit ki an kullu saaxibin walis bépp àndaalem yowmal xiyaam ku seen sa morom daw. Fa yaa aaliman yéem na aji xam ilman xam-xam walam takku te nekkul aamilan di aji jëfe xam-xam. Alam ya ni ndax jotut xulubu xol yi an tax saa ñu ragal alima Yàlla am kay jot na de. Araaka gis naa la tarum yaa ngi sàkku almaala alal wal jaa ak daraja rifaatan ngir yëkkati ko.
Wa ma ahlul ula déet ñooñu kawe hakaza doon def comme noonu de. Mag ñu baax ñi nekkul woon alal rek moo newoon seen yitte de. Kon waa ni bu na ngeen dellu si Yàlla. Araaka gis naa la siraajan ngay làmp yaaruqu di lakk dahra diiru jamono nafsa sa bopp mu niran nga ji leeral li xayri ñeel ñeneen. Inna zaaka nekk na sa loolu maqi bu perte nga. Nekk borom xam-xam sax sur ngay digal nit ñi lu baax te yow defoo ko, yaa ngi mel ni sondeel de, di leeral nit ñi di lakk sa bopp. Ataamuru ndax da ngay digal naa si nit ñi fi kulli yawmin bépp bis naa seen nga ji fàttali nafsi ka ñeel sa bopp saa nekk na si melo boobu xaarun gàcce ya ay bu baax na def na ayibal alayka si yow. Waaye naan kaxtanam say loo nga amadan jànqub jëfe ilman waxambaanam xam-xam tanaa sala ñu jur ñoom ñaar bi mulkin ci nguur mu daamin ba aji sax lay sa fii de di nekk sa nguur ga xurubun kudata. Lu mu bëgg a wax rek mooy suñ sa xam-xam soo ko jëfee day mel ne nga fekk xale bu góor bu jàng diineem ba xam diineem, nga fekk ndaw si yiw nga boole leen ñoom ñaar. Soo jëfee sa xam-xam noonu lay mel. Wa illaa su dee jëfe woo xam-xam bi fay na naq la naka tàndarma laysat bi naafi'in déet mi am njariñ isaalam yàkkun su dee nekkut fiyaa sa tàndarma ga simaaru meññinteef tati bu bàyyi tey. Alayka maa lay dénk attuqaa ragal Yàlla. Innal xuyura naka yiw yi jami aha mboolem seen ta damana xaa tàpp na ko, tàpp mooy dajale na ko. Soo ragalee Yàlla rek xamal ne yiw yépp daje na si yow. Inna taqiya naka aji ragal Yàlla najib aji tedd la. Fatru dàqal raxaayaaka sak sàmm an maharimi rabbina lépp lu Yàlla araamal bi min saati taqwa si yet ragal Yàlla yëj si xalsam naa fay min ka séew mu jib Yàlla mi aji wuy jaami. Ala waawe ala dama ne inna xayra zaad naka gën ji yóbbal taqwa ilahina mooy ragal Yàlla. Wala tax sa bu ragal xayrallahi ku dul Yàlla fa huwa moom Yàlla xasibun mu aji doy ji de. Walaw laa sukkunul aalamina bu dugutoon ak jéng mbindeef yi li xayrihi jëm ci keneen ku dul Yàlla raawhu ñu gis suñu borom iyaanan si jàkkaaroo wala ilaahu Yàlla xare bu ko jege la. Alaa dama ne axli si sellalal ahmaala say jëf waalam xamal bi annaw nag Yàlla xuyurun ku fiir la fala yardaadu gërëm xulubu xol boo xam ne tasubu maanaa nekk na sa ak njaxase xol boo xam ne day jaxase Yàlla ak keneen. Wala tarda maanaa bul gërëm antul faa ñu fekk la mutiyaan nga ji topp li xayri ñeel keneen ku dul Yàlla wa saalika loolu de yastaxi day rus la aribun ku xerlu ku xellu samimun ku cëru. Tushriku ndax da ngay bokkaale Yàlla xayran keneen walam yakku te nekkutoon xaadiran da aji teew la day fas suñu borom xaribun kenn la daa xalqil wujudi fas ba mu amal mbindeef Yàlla ba muy bind mbindeef kenn newu fa. Kon nag bul ñëw ba si àddina di yamale ak Yàlla ak keneen. Ayu maasilu ndax da ngay yamale xaafil mujrimina Yàlla may aji jéggi la bàkkaar yi ndax da nga koy yamale ak salibun xërëm min baadi xalqi zaat gannaaw ba mu bindee jëmm yi ba pare. Ndax da ngay ñëw ba àddina bi di yamale Yàlla ak xërëm wal fi'lu rabbuna ak jëf suñu borom de. Alaa dama ne axsini rafetalal axmaala say jëf waalam xamal bi annama lépp la wax ne muti on yaa ngi topp bihi sa loola yow nit ki lam yati te nekkul jëfu sunna ak alquran fa wala lu abu fala. Jalisu malikin toogaale ak buur lam yàkkun te nekk ko mutaadiban di aji tegginu taridu def nan la dàq de zalilun ñu toroxal la zaqirun ak toroxal wa xajibu ñu yiir la. Soo toogaale ak buur te amoo teggin dañ lay dàq, kon rawatina soo toogaale ak suñu borom. Waaye du ñu yem si dàq la, dañ lay jàpp tëj su dee buur joxoo ko orma. Alaa dama na raqib na nga fuglu mawla suñu borom almuhaymina Yàlla ma aji fuglu jaami saydi Yàlla maa xam ne mooy sama sang di suñuy sang ñun ñëpp fa ni ama baax na mutiyoon aji topp raqibun kay fuglu waa koon lil xabiri ñeel Yàlla ma aji dañ kumpa. Góor gi nee na fa in tas ali nam laaj nga ma soo ma laajee àddina nu mel su boobaa danaa la waxal ne la àddina du dara. Fa in tas ali nam laaj nga ma adduniya àddina fa inna sururaha naka mbégum àddina ya awdu day delloo asaban di mbugal ya taqi dana ko teel adibu bépp aji tegginu. Fa in tas ali nam laaj nga ma adduniya àddina fa inna umuraha naka mbiru àddina ka add xaasi ahlaam dafa mel ni aji jaxasoo si gént badat baax na feeñ wa taxib mu fàddu. Ngay gént nekk si barab yu rafet wala nga yor teraanga ju bari soo yeewoo doo gis dara, àddina noonu la mel. Fa in tas ali nam laaj nga ma adduniya àddina fa inna xalaalaha naka lu dagan si àddina xisaab def na ko rek la wa xabsu def na ko tëj wal xaram lu xaram xuqub def na ko mbugal. Fa in tasali nam laaj nga ma adduniya àddina fa inna wazaanaha naka màndax ak àddina mooy peeseem ak aqaf moo gën a oyof janaaxan laaf xalub bari bun dog lil baxudi ñeel yoo. Fa in tasali nam laaj nga ma adduniya àddina fa inna lazizaha naka bànneexu àddina xamal na daal masubun nun jaxasala bidrun si lor wa busun ak wanc wal balaa ak musiba. Fa kayfa yakunu naka lay nekk moom nit ki alfarxu di békk wal mawtu dee mundar mu ngi koy xaaru wa min baadu nekk na si gannaaw dee ahwaalu tiitaange radda ak alkande kurubun ak njàqare. Alaa dem na fa taqis xaa na nga jàppe àddina bi soo bëggee mucc maxbaran muy pont boo xam ne danga fiy jaar jaar jàll aabiran nga ji jéggi bi si pont bi.
Wala amiran den nga sax di dund si àddina rek. Waalam xamal bi annaka naka yow xaribu aji tumranke nga. Àddina nag ka faajiratin ni ki ndaw si jigéen saa xam ne tas xaa day dox. Daa um di woo rijaalan góor ñi ilaa baytihaa jëme leen si néegam. Comme ndaw saa xam ne day woote ne day jaay boppam. Su góor ñi ñëwee dugg si néegam, wax yi moom ndaw si xalubun aji dog la riqaabu seen loos yi. Mu ne àddina ka shaaribil maa i baxri, dafa mel ni ku na ma naan ndoxu géej. Da ngay firee, da ngay dem sa kanam nga nag man kaa xam ne xas dëgg yarumu mu ngi sàkku àddina. Ka shaaribil maa i baxri, dafa mel ni ku bëgg naan ndoxu géej bi yëpp rek. Fa xullatuhu maram tas daadu day dolleeku, waxuwa moom sarubu muy naan rek. Àddina xasirun nu gàtt la, yaraaha dana ko njortoo, doo ko firee dana ko gis de. Alxaafiloon way sàggan ñi dañuy yàkk, dañuy njortoo ne àddina tawila lu gudd la. Wa maa hiya déet moom àddina ilaa lamxa, lu dul mu nekk gelm na ko xurubu ak so. Aqi yow sama mbokk, fajtahid na nga farlu fil yow mi si tey, wal am si démb faitin weesu na, wa fi xaddinaa nekk na si ëllëg la xuyubun ay kumpa yaasal wana yow aji doyadi. Moom la ndongo daara yi naan Youssou Ndour woyam boobu mu naan bis bu la xasaraw boobu la bis dem na. Beneen a ngi ñëw, xamu loolu mu ànd ak ndongo daara yi di faral di wax ne Youssou Ndour bayit bi la jàng, ndeysaan. Xalilun nee na àddina lu néew la, baqaa des na min haa si àddina bi xalilun lu néew. Walaw dara bu xamoon moom nit ki maqabataha mujjug àddina, man kaa xam ne raamaha mu ngi sàkku àddina, kon la yaubu dana dellu si Yàlla. Yefiru na nga daw ilal mawla jëm si Yàlla. Kama xaala rabbuna, comme ni ko Yàlla waxee na fa firu daw leen ilallahi jëm si Yàlla, xarib bi Yàlla mi aji jege aji bu te ngeen wuyu. Masiruha mujjug àddina maa kulli muhibin ànd ak képp ku ko sopp ila naar, safara rek la la jëmee soo toppee àddina. Ba tax li zalika ngir loolu xurubu la dawee anha si àddina bi aqiloona way xel yi. Atarda ndax dangay gërëm xabiban soppe yudxulu baax na day dugal naara safara xibbahu ab soppeem. Ndax dangay topp àddina bi xam ne moom soo ko toppee fu mu la jëme mooy safara. Ah, soo ko toppee da xam ne yi moo la daal su dee d'accord nga si loolu. Lu xam xen ñeel ak dofe wa jahlin ak réer, inna za nekk na si lii la tabibun alkane. Mata tuxti saawa joxe xibbi yow sama soppe aji wa fay ka sa ñaari ndëxañ téef te mooy sa biir ak sa awra mboqaahuma seen sàkku téef. Saa su dee yow soo bëggee lekk da ngay lekk ba suur, saa foo toll di sëy rek le talaw leneen, su boobaa ataa dana dikk, dana dikk laka di la ñaal aarun gàcc musbilun ba aji sax wa muibun ak ayib. Ah, maanaam ayib tamit dana la dal. Moo tax tër na nga naawee na xamaari ki jëm sa wàllu sa borom janaa ay ñaari laaf. Rajaa na nga yaakaar sa borom ba jàpp na soo demee mu jégg la, waaye tamit wal xaw fa na nga ragal ba jàpp na soo demee mu mbugal la. Soo defee lii ma la wax kafaaka fegal la rada alkane, kafaaka fegal la xasibu kay aji doy ñépp te mooy Yàlla, moom moo lay fegal arada alkane baril anam Yàlla ma aji bind mbindeef yi. In atlaxta boo booyalee lisaanu ko sa làmmiñ ya kur ko mu lekk la de. Su dee da nga bàyyi sa làmmiñ loola neex rek wax, su boobaa làmmiñ bi indi la problème. Ndax innaw naka làmmiñ ka lay si sara dafa mel ni comme gaynde gott aadi, gaynde gaa xam ne aji gëlgëti la, jara ba aji ñeme, wasubun ba aji tëb. Wa in turid boo nammee aw na ndimbal alayka maa lay dénk bi uslatin si beru, soo bëggee mucc si ayibu jamono ji del bëri lay beru, wa juin ak xiif, wa sumtin ak noppi. Innahu nekk na si loolu, wala innahu naka noppi daal ak xiif ak yi mu la limal yépp la najibun lu baax la, waaye tamit la najibun mucc la. Lahoo ñeel na ko moom noppi de sabxatu aalaaf 70,000 yiw xusimat yoo xam ne sedd def na leen fil xayri si yiw. Waaye 70, dëgg maanaam 70, sab'atu alaaf 7000 yiw, sab'ina mooy 70,000. Moo tax mu ne lahoo ñeel na ko moom noppi sab'atu alaaf 70,000 si yiw xusimat yoo xam ne sedd def na leen fil xayri si yiw. 70,000 yiw yi nag ala sabi kilmaat ñu tënk ko si juróom-ñaari baat adaak yal na la jéggi xutu bu mbam. Soo noppee yii maanaa danga koy am naam waaw waaw innahu naka noppi zaynun taar la, soo noppee da ngay taaru, mooy nit ñi duñ gaaw a gis say ayib. Wa sutrun sutura la, soo noppee nit ñi duñ gaaw a xam si yow dara. Wa xur ba jege Yàlla la, soo noppee nit ñi duñ gaaw a maanaa da ngay jege suñu borom. Wa xisnun te tata la, soo noppee noppi kaaraange. Wa yajibu si ngay jéggee sax baabal i'tizaar buntu ngàntanlu, soo noppee doo gaaw a dem si nit naan ko baal ma àq, su ma yëgoon du ma wax nangam. Nee na soo noppee tamit mu riix da ngay noppal kiraamil kaatibiina malaaka yi bind sa jëf. Wa haybatun te tey la, soo noppee da ngay am wegal, nit ñi dañ lay jox cër. Fa neex ma baax na samutun aji noppi xaasun ka aji ragal Yàlla wa adibu ka aji teggnu.
Alaa waawee alaa dama ne man kaa xam ne xat sa dëgg xaalata jaxasoo na annaas nit ñi saamitan mu aji noppi fala budda mënta ñàkk min xiilin mun a waxeef na waxaala wala mu wax moom nit ki yëri bu su ko defee ñu sikk ko. Soo bañee nit ñi sikk la, bàyyil naan nit ñi nee naan ak nangam. Wa ayib na nga ayibal nafsaka sa bakkan, su ma bat naka sa biir bi aadiha nanga ko noonu. Wa mawlaaka sa borom faskur nanga ko sant, innahu naka Yàlla la waxubun maye wàkkoon la. Wa uxraaka sa àllaaxira fatlub na nga ko sàkku, suma duniyaaka sa àddina fatruk na nga ko bàyyi. Moo idan na nga xaro, mooy na nga préparé lima ñeel laa xam ne yusibu dana ruy lil aalamina ñeel mbindeef yi. Wala nga ne lima laa xam ne yusib Yàlla def na ko fay, su boobaa sin su tooy lay doon. Bii nag comme deel gun tomb la, mooy dana ruy la lil alamin ni wàcc ci nit ñi. Ay dellul wan dama rëccul rudda na nga delloo ma zalima tooñaa ngay ahlaha seen ñooñ. Képp koo tooñoon delloo ko tooñaa nga, maanaam koo amuloon àq na nga ko delloo àqam, koo tooñoon nga dem na ko baal ma àq. Azib na nga ruyal bakkan bi teg ko lu métti. Waa sexan na nga mosal sa bakkan, maanaam lu métti. Wab kii na nga jooy kun ta nga nekk tatubu di tuubaa kon. Wasaari na nga sartalant ak nafsaka sa bakkan, su ma raaqib topp na nga fuglu bakkan bi, wa xaasiban na nga régla sa bakkan, wa aaqib na nga ko mbugal, wa jaahi na nga farlu, aatiban na nga yedd bakkan bi, tanu ba nga dellu si Yàlla. Nga dem sa kanam nga na raaci na nga sàmm yow nit ki xay su tusibu fas fu mu la jotee. Raaci na nga sàmm xuquqal ilaahi xaq suñu borom xay su tusibu fas fu mu la jote, waaye xay su tusibu fas foo ñaawale tamit sàmmal xaq Yàlla la daa nicmatin fas xewali tawxin coobarey balaa in ak natt yi mase ak ñaawteef yi. Ka sukrin ni ki sant suñu borom, wa ilmin ak xam, tawin ak topp lillaahi ñel Yàlla, min na Yàlla may ji xewal jaami, wa sabri na nga muñ, wa tawba nga tub lil ilaa jëm ci Yàlla xabib Yàlla may soppe. Wa iyaaka maa la wattandikuloo, iyaaka maa la wattandikuloo mira a werante, fa innahu naka werante daa un dalay woo ila sar jëmale sa ay, wa jalubun dalay bijj minhu tukkee sa ay ba tey. Wala takk bul nekk kazaban waxkat lu du dëgg. Xamal ne amaamaka sa kanamu borom ëllëg yomal xiyaam mawqifun ko ñuy taxawal bis boobu nga di la laaj say jëf, te bis booba kat mahibun aji tiit la si wal muxtaari ku dul yonent bi, raibun aji jàqale fii sa bis ba. Waaye fen nag am na fu mu dagane. Wa waajibuhu waru fen inxaasu nafsin mooy xettali sa mbokkum, xettali bakkan li muslimin ñeel bakkanu jullit nga xettali ko si fen dagan na. Wanat ba am na fen buñ sopp mooy irhabul adi wi dawloo noonu wa yasubu, su ko defee noonu yaa xam ne yasubu mooy dana song noonu yoo xam ne dana bëggoon a song ab dëkk, nga dajeek ñoom na leen jullit ñi kat seen nombre ba danoo bëre bëre bëri ba tiite lañ ñu daw. Fen boobu dana na si yool yow, dana la yool, dana la si yool, dana la fay yiw yow jullit bi. Waaye tamit wa jaayis am na fen bu dagan mooy isla yewanal diggante ñaar ñoo xam ne danoo meroo. Am na fen boo xam ne nag kur dañ ko sib li zawjatin ñeel sa soxna, mu laaj la dépasse nga ne ko dépasse mu ngi fi te fekk dépasse amu fi. Si waa saako yu bokkut ak fen yi daal nukkubun bàkkaar la anhu walif loola lil aalina ñeel way kawe ñi. Wa jaanib na nga teer riya annaas njustal si nit ñi, laa nafa det njëriñ minhum si nit ñi, wala dura det lor. Nit ñi mënu la jëriñ mënu la lor. Maalam yaqdi la xam ne dogalu ko zaaka loola raqib Yàlla ma aji fuglu jaam Yàlla lu mu dogalu nit ñi mënu la dara. A yan fa u ndax day jëriñ xayra keneen man kaa xam ne laa yan fa mënta jëriñ nafsa u boppam, wa man kaa xam ne laa yàqi mënta fekk duran lor, fa kay fa yusubu naka la lay lore. Walay ndeysaan. Wal asiyaawu mbiri turan mboolem seen xabdatullahi rabbina mu ngi si ngëbu Yàlla. Yu sarrifuha moo koy soppi moom Yàlla fii ma yasha si nu mu ko soobee xariba su lu jege. Alaa waawe alaa deme na sumaatu ndéggatal mis dar yaa comme justal ndéggatal def lu baax ñëw di ko nettalil sa bopp, loolu mooy ndéggatal. Wa xiibatun jëw ka ak li luxmil mayitina niki lekk yàpp néew yaa xam ne nasibu danoo bokk sa askan. Wa man kaa xam ne laa yu jaani munta teet xiibata naa si jëw nit ñi daarahu diiru jamono sayal xaquhu xalsaf naa dajeeg naxibun ay jooy yomal jaza bi su fay ba. Su dee yow mun a bàyyi jëw, xamal ne yomal xiyaam naka dajeeg ay jooy de. Wala taxsibanna Allaha, wala taxsibanna bu mu njort moom jëwkat bi de allah Yàlla rabbi suñu borom xaafilan aji sàggan na de. Wa maa laabisun amut benn wax bu ñuy wax ilaa ladayhi lu dul teew na raqib malaaka baax na ma aji fuglu jëf yi. Wa tusbixu ndax dangay xëy yow muy jëwe kulla yawmin bépp bis maa ne xan nga aji may xayraka keneen xuyuraka say yiw, ndax sooy jëw nit ki ñu ngi jël sa yiw di ko jox. Hal yar daa ndax def na gërëm bi zaaka si loolu aribu ku xellu. Ashadu Nee na moo gën a tar moom jëw, wa adnaa moo gën a doye di min salaasina dunya 30 njaalo la daa baadi fas lenn fil islam saa a bon na salubu, maanaa bàkkaaru jëw. Xatutun rambaaja koon laa yadxulana haa du dugg jinaan Allahi aljanna Yàlla, wala xaatul arxam du caana aji dog mbokk zaaka loolu de dog mbokk tabibun alkane la. Wa kazim na nga fenloo xatutan rambaaja koon wan ahu nanga ko tere, waaye bul yem si loolu wax xadana wu nanga ko bañ moom ki rambaaje, wala taxsibana bul njortu su al nu ñaaw aqaaka sa mbokk, soo ko defee taxu bu def na la tuumal. Wala takku bul nekk jasaasan asa secret de, wala tarda bul gërëm fi'luhu jëfu asa secret li zaak ngir lu mata jaa saawu dikkee xatutun rambaaja kon wujubun war na nga dàq ko. Wa iyaak maa le wattandikuloo dex kan reegu bëri su ma lax woon topp fa do abatan mboronte. Wa yaxnifu def na sib xasibu Yàlla min haadil xisaal tukkee siile jukko. Wala tansilu du wàcc roxma yërmande Yàlla bi majlisi xiiba si jotaayu jëw. Wa zikru duna ak fu ñu tuddee mbiru àddina kese daxkin ak barabu reetaanukaay. Foofu yërmande Yàlla dafa wàcc na xaaka Yàlla na la sori nukk bun maanaa ay bàkkaar ak i musiba. Wa fi alaka sa jëf laa taajab bul ko yéem, wala tatakabbar bul rëy rëylu si kaw nit ñi. Ay nekk naka yow fi sàkk ñaa ngi si sikk xudiita gindeef la yuré bi akuk sikk. Wala taxtaqit bul fas fadlan ngeneel alal xayri si keneen taxtarit nga waru bul gis nit jàpp na yaa ko gën. Fa inna xitaamal amr naka mbottaliku mbiri yaqib dafa fàddu an ka si yow. Wa xoqa yay na ala tujaari si commerçant yi an laa yufaaxiru ñu bañ a puukare woo xubayla raba bërik bénéfice, ndax wal xisaabu rek la ba xasibun lu tar lay doon, dërëm bu ne dana la laaj foo ko jële ak foo ko dugal. Fala taxmanan bul wóolu makral ilaahi pexam Yàlla amaanatan aku wóolu. Wa man yaamanan ku wóolu makral ilaahi pexam Yàlla yaqibu dana perte. Wa iyaaka maa ngi wattandikuloo su azann ñaaw njort yow man benn bis ilal wara jëmee ko si mbindeef yi, wala siyama rawatina arrahmaanu Yàlla bul ñaaw njort si Yàlla, soo ko defee faasa nga texe mu ni bi aji dellu suñu borom. Ala inna baada zanni nekk na si lenn su njort ismun bàkkaar mu ayibun ba di bun ayibal. Ala dama ne innahu naka njort de rukbun waruwaay la lil kaasibina ñeel fenkat yi. Wala tarda bul gërëm wakaalatan nga aji wakiilu yow man benn bis xayrallahi ku dul Yàlla. Ala dama ne innahu naka Yàlla kaafil anaami aji doy mbindeefi la xasibun akuk doy. Wa iyaaka maa la wattandikuloo, iyaaka maa la wattandikuloo xidaaba mer li xawlihi ngir waxu suñu borom. Xus jàppal afwa njéggal, wax mur digleel lu baax, inna za nekk na si lil ajibu kéemaan. Wa iyaaka maa la wattandikuloo xat xa nadri daggub gis an naxwi rabbina jëmee ko si wàllu suñu borom. Ilaa man jëm sa ka nga xam ne yu si day ñaawal si doomu aadama, bul ko xoolee bët bu ñaaw, kay laa yejji ak ngir bañ laa dikkee yow nit ki xoq bu mbugal. Afi daarihi ndax dafa nekk si àddina bi nga xam ne Yàlla moo ko bind, wal mulki ak moomeelu Yàlla gi, wal mulki ak nguuru suñu borom, wal milki ak moomeelam gi, ndax dafay nekk faayilun aji jëf maa laa yasaau lu soobul Yàlla, musibun muy aji jot alal xalqi si mbindeef bi, ndax keneen koy dogal ku dul Yàlla dafay ne déedéet. Isa mabtulita nam nattoof na la isbir muñal, aw utita buñ la joxee faskur santal, faskuran na nga sant, waxaafin na nga jégal zaluman ka la tooñ. In zulimta boo tooñee yow te tuubu nga tuub, wa taazim na nga màggal amrillah, wa taazim amrillah màggal mbiru Yàlla, xamlu adal wara mooy nga yenu loru mbindeef yi. Huma ñoom ñaar mawridun rootuwaay la, saafi zulalin ba aji neex jig ndox. Zulal mooy firi ndox mun méngat, raqib ba di bun xemmeen. Wala takk bul nekk lawaamal xaliqa di yeddaa kon mbindeef yi, toog rek naan nit ñi nangam, nit ñi nangam. Innahu naka loola fudulun neen la. Ala innal fudula naka leen ma aybun ayibal la. Alam tara doo firee ndax gisoo, da nga naan alam tara xanaa xamoo ne anal xalqa naka mbindeef yi tajri day daw umuram seeni mbir ala ma yasaawullah seen comme nu mu soobee suñu borom. Moo tax kenn warutu toog rek di critiquer doomu aadama yi, rawatina lu jëm si état. État bu ko kenn waruta de, mën nga wax lu baax nag si ñoom, wala nga ne suñ dafa nangam, waaye bu leen critiquer, ndax su boobaa day mel ne d'accord su lu Yàlla dogal. Soo xoolee si diwaan bi da nga gis risaala bi si Cheikh Seydi Hadji Malick bindoon Maam Mor Khoudia, di ko dénk ñàkk critiquer état ak yu mel noonu. Moo tax na war a delluwaat si mbindu góor gi rek. Waxu moom Yàlla raqib mu aji fuglu jaami. Alaa dama ne innahu naka Yàlla yubdi day feeñal as-suuna ay mbiram li xalqihi ñeel mbindeef yi. La daa kulli yawmin fas bépp bis yatuubu war na nit ki mu nangoo tuub lil xusaati ñeel mooykat yi. Isa maaramaaka bu la sànnee addahru jamono yawman bis baliyatan benn natt yu kafiru daf na kafaara sunubu say bàkkaar min zalikal balaa tukkee si boobu la musiba.
Wa in zitta, bul na doole, min ha si natt yi, sabra muñal. Ay xin wóolul bi annahu naka lay mbir yu sibu def na la yool bi def na yool bi xayri xisaab si lu benn regle li sabru ñel mu ñàkkoon bi. Wa yum xaa def na la faral biha si natt maa lay sa tam xaa laa xam ne déet di la ko faral taatun topp suñu borom. Wa taamulu na ngay mébét law daamat alayka donte dafa sax kurubu njàqare yi bu mu tax nga tiit de, jàppal na Yàlla dana ko wàññi. Wala tan sa aj bul jàq in daaxa bu xatee amrun mbir fa innama yëgal na yu farajuhu dana wàññi mbir moomu moom Yàlla ima sabarta ba muñee xaribu su lu jege. Alaa dama na xalil na nga néewal himaatin sa yitte in xaala bu waxee moom Yàlla kun nekkal yakun mu ne. Wa maa laa xam ne lam yakun nekkul nag yaati di la dikkal lay si yasubu déet nga siy jot loo xam ne nag nekkul na yow la ko Yàlla war a jox, loolu moom doo si jot. Moo tax mu ne ayaati ndax day dikkee alfuaadu xol wajibun di aji jàq min baadi wax di lay gannaaw dëhëru suñu borom suma damaani yi topp garanti ak Yàlla. Yàlla moo la garantil wërsëg ak yesa aji yëpp wax sa am ak seddaleem de. Wa daayum na nga sax ala zikri di fàttaliku Yàlla allazi Yàlla max na jàlla màgg na zikru ñi di ko fàttaliku tatmaayinu daf na dalee xulubu xol yi bi zikril ilah si ñuy fàttaliku Yàlla. Lu yul fii na fekkeef la zakiran nga ji tudd mawlaaka sa borom ma uxyita fiig yaa ngi dund uqaya sama mbokk tuluu sam si fenku jant bi simal xurubu topp so. Walakin lu fi nekk jadwa zikri ñaru ñi sikar in lam yakun boo nekkul bii di la ñel xudurun di teewlu xalilun si lu néew doo ko am. Waaye nag wal xuduru teewlu nag xaribu lu jafe la de. Wa in turidan boo nammee naa leen wusuli amuk egg lil xaaliqi ñel Yàlla ma aji bind jaam yi, soo bëggee egg si Yàlla alayka maa lay dénk asalaatu julli alal haadi bëri loo julli si yonent bi, soo ko defee rek tusi bu nga joti. Wa maa xalaqa bindut arrahmaanu Yàlla shay an dara li nafsi ñel boppam si waa saydil mahmud ku dul sang bon sant barak. Yàlla bindu dara ngir boppam ku dul yonent boobu moo yonent bi xabi mooy sopp Yàlla. Gannaaw ba Yàlla amee yonent bi si barke yonent bi waaw jada mu amal baaqil xalqi la des si mbindeef bi tax sima xubbihi ngir màggal soppem bi di yonent bi. Alayhi Yàlla nekk si yonent bi taxiyatul ilaahi nuyoog suñu borom tatibu baa ji teey. Wasalla Yàlla na Yàlla julli alal muxtaari si saydina Muhammad xiinan diiru jamono musallima mooy aji dolli jàmm yonent bi de. Ilaahu suñu borom du'a yu jibu ngay jël aji wuyu la du'a mul ji ina ñaanu way wéeru si yonent bi maal aale ànd ak ay ñoñam moom yonent bi, Yàlla na Yàlla dolli jàmm si ñoom wa asxaabin ak saxaabam turan mboolem seen sawil ula ñooy borom kawe. Wa man yaxtafi ak képp nga xam ne mu ngi xentu asaarahum seeni jeexit wa yunu bu muy dellu de. Wa dax Yàlla nga sippi rab yow suñu borom wisran bàkkaar kaana yoo xam ne nekk na an xada di diisal saharana suñu gannaaw bi jaa nabi si barke yonent bi yarta ji ka xam ne def na ko yaakaar ka ibu way jàq yi. Wa yaa rabbi yow suñu borom innam yàkku su dee nekkut musnibun aji jàkkaar musnibun aji bàkkaar yarju ko di la yaakaar fama baalu naa ana lan mooy suñu mbir yomal xabiru bisu dañ kumpa ba xasib yow ma aj rek la jaami. Walaysa lanaa dédd ñu ñeel rabbun buur si waa ko ku dul yow. Wama lanaa dédd ñu ñeel malaa sunu wéeruwaay wala man jaadu caane mucc waay koo xam ne yetu ma yetu bu dana nangu suñu tuub si waa ko ku dul yow. Kon faxfir Yàlla nga jéggal ala waalidin suñu waajur wa sayx nag suñuy sëriñ de wa muhsinan ak waay rafetal kazalik noonu jamil muslimina mboolem jullit ñi Yàlla nga leen jéggal xarib yow Yàlla ma ji jege. Ala xayri xalqillah Yàlla nekk si gën ji mbindeef aska taxiya gën kaa sell ji nuyoo ma da dëhri diiru jamono yaa rahmaan yow ma aji xewal jaami rabbi yow suñu borom mu jib yow ma aji wuyu say jaam.